بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ nu ko may faww bi jeexi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba fii zaahirin wa baatinin yaaram ba, te teralal ko weer wi màggalal ko ko jëme ci.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, leen ziar, di nuyu ñëpp ñi seetaan Daara J TV, di am mbégte bu baax a baax a baax ci topp ngeen topp jotaay bi. Dellusiwaat nañ ci jotaayu yóbbalu koor, ànd ko ak Serigne Lamp Touré ci waxtaan yi nga xamante ni dinañ koy baaxoo def ci wax ci koor gi. Serigne Lamp, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Alaaji, ñoo ngi lay fay di siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ci ne ñoom la ñu baaxoo àndal si Daara J TV, baaxoo àndal ak ñoom it si jotaay yi nga xam ne yaa ngi koy def muy yóbbulu koor gi. Di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mahamadul Basir, yal na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te yokk ak wéram ba li mu bëgg liggéey sëriñ bi sunu borom def ko ni mu ko bëggee si barke Sëriñ Tuubaa Seex Xaadim.
Lamp, kon tey waxtaan wi la ngeen ñu indil ci yóbbalu koor.
Waaw sëñ Alaaji, démb ndax mel ñu ngi doon waxtaan ci tooñaangay alal. Kon tey dañuy ñëw ci tooñaangay der. Waaw, xam nga sëriñ bi sax dafa wax ne summal masalimu atat xismayni amwaalan ahradat bi xayri mayni. Maam ñaari tooñaange la boo xam ne alal ak der. Kon démb alal lañ doon waxtaane, tey dañuy ñëw ci tooñaangay der. Tooñaangay der nag bu ñu ko waxee sëriñ Alaaji mooy lu xeetoog lu mel ni jëw, yàq nit ki rek ci deram nga ak anam bu mu mën doon, tooñaangay der la bokk. Te jëw dafa doon lool, dafa yomb te doon bàkkaar boo xam ne dafa diis lool. Ndax boo demee si Xurratu Ayni sëriñ Soxna bu ko yore day wax ne ki jëw te tuub ko, buñ ko ko jéggalee, bu dee dugg àjjana mooy mujj a tàbbi àjjana. Ki jëw te tuubu ko ban jéggal ko ko, bu dee tàbbi sawara day bokk ci ñi njëkk a tàbbi sawara. Xam nga li nga xam ne boo ko defee te jéggalul la ko, tuuba ko ban jéggal ko, boo dee dem safaan ba da ngay bokk ci ñi fa njëkk a tàbbi. Nit ki war na ko moytu. Bu fekkee def nga ko it ñu jéggal la ko, boo dee tàbbi àjjana bokk ci ñi mujj a tàbbi àjjana yi, nit ki mën na ko moytu. Te jëw dafa yomb si nuñ ko mën a waxee, xaw ma xam maanaam dafa yomb si ñun daal, dañ ko def mi dara te dafa diis lool. Ndax nit tey fi mu ne tey boo toogoon rek jóg ma ne ah sëñ Alaaji de ak mbubbam mii, te baat boobu déggoo ko, baat boobu baatub jëw la. Ndax ñu ngi koy misaal di wax ne di ko ba ñu ngi koy leeral di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn si waa këram dafa mos am soxna si jàll mu tudd am mbubbam. Xëy na doonte waxee nii wóote na, ñi dañ ne mbubb mi daa gudd, ñu ne mbubb mi daa nangam, wante daal moom mbubb mi la doon wax daal, maanaam si gàttal. Nga xam ne salaam daf na ko wàccul, mu wàccul lu mbubb deret génn, mu ne ko lii bu reexoon sa biir ak li may jege-jege mënu ma la tee tàbbi sawara. Léegi nag ñun dañuy yàq der, waxuma sax yàq mbubb de, waaye dañuy yàq der. Te sëriñ bi dafa doonoon loo xam ne sëriñ moom lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ, nam ko bañee la ko bañee. Loolu day baax ñu xam ko. Jëw sëriñ bi mi ngi ci def misaal si niñ ko mën a leeral si tënk. Doon wax si sax doonu la ñuy leeral ndax leer na ba noppi, waaye niñ ko mën a gàttale rek bañ yóbbu si waxtaan lu bari, muy jëw ab jullit mooy walaan sa dàgg, jëw ab yéefar mooy lakk sa dàgg. Ab jullit boo ko jëwee boo ëllëgee dañuy jël sa lu baax jox ko, boo ko jéglu ba mu jégal la ko. Ab yéefar boo ko jëwee boo ëllëgee dañuy jël lu borom teg ko sa lu baax mu lakk ko. Kon koo xam ne yow bëggoo maanaam si àdduna tey nga liggéey ba am li nga war am lépp, jël ko def ko si benn sàq rek tëj ko ba yaakaar ne dund si des Sa morom doomu aadama ñëw ñu jël alal jooju yëpp jox ko ko moom mu dem dunde ji, yow nga toog uti jiwaat loo dunde. Te ut gi nag fii lañ ko mëne, waaye fële moom mënewuñ ko fa. Kon jëw nga ab jullit noonu la demee. Mboolem li nga am si lu baax dañ koy jël di ko fayee. Boo jëwee ab yéefar fële moom lu baax yéefar amu fa wàll, lu bon la fa am. Mi ngi mel ni tey nga jël sa sàq am sa dugub def si ngir bëgg koo dunde, ba noppi ñu jël sawara dikk tàbbal ko ci biir sàq mu lakk ko ba mu jeex, yàq amu dara yéen a yem. Mooy jëw ab yéefar. Waaw, kon jëw moom dafa doon loolu lu ñu war di moytu la.
Maanaam ci dugguma la, mais ci koor gi dafa mel ni maanaam ni ma gis day mel ni koor gi daal moom jëw moom ci lañ koy bañ, ndax da ngay gis lu bari maanaam boo nekkee ci koor ñu naan ah naa moytoo jëw ndax damaa woor.
Lépp lu Yàlla ne bàyyi leen ko rek, lekk ak naan daal ak xeet yu mel noonu moom dañ la ko tere si bëccëgu weeru koor, ñu yàq koor, waaye bu dul bëccëgu weeru koor dagan na si yow. Dañuy wax sax ne nit war naa rusa, war naa jombale boppam woor si loo xam ne Yàlla daf ko daganal. Maanaam lekk ak naan Yàlla daganal na ko si bu dul bëccëgu weeru koor, nga woor si bàyyi ko ba noppi di dog sa koor si loo xam ne Yàlla daf ko araamal si yow, muy jëw, lekk niñ ko waxee, niñ ko mën misaale, lekk medd wala lekk tiim sama doo am du ko lekk. Léegi kon woor nga bàyyi nga lekk ak naan bu dul bëccëgu weeru koor dagan na si yow, ba noppi dog nga sa koor si loo xam ne dafa araam si yow ba faaw, muy bëccëgu weeru koor bu dul bëccëgu weeru koor. Te sëriñ bi dafa wax ne wa yastaxillu kullu xardin akala bi xiibatin aw xasfin aw satmin jala in kaana aadiran wa amma in fuqit fal yuksiran xayran laxallahu yajid shay'an yuwadi xaqa kullihim bihi mustaxfiran wal yarju xafa rabbihi. Nit ki war naa jombale, maanaam daganul boppam moom jël yàpp, jël di jëw, di rambaaj, xeeti mel noonu, daganaloo ko boppam di ko def. Waaw, wa yastaxillu kullu xirdin akala, nit war naa jombale daganul boppam di lekk bépp derub jàmbur. War nit war na ko jombale boppam, daganal boppam rek si ne man damay jëw di lekk deru jàmbur, déedéet. Bi xiibatin aw xasfin aw satmin jala. Mu ne nag ku ko def, xam nga fay démb waxoon nañ la tooñaa ngay alal, ñu sëñ bi wax ak ni nga ko war delloo borom. Kon tey sëñ bi def ne bi xiibatin aw xasfin jala in kaana xaadiran wa ma in fuqit fal yuksiran xayran laxallahu yajid shay'an yuwadi haqa kullihim bihi mustaghfiran wal yarju xafa rabbihi. Sëñ Tuubaa def ne nit ki boo ko jëwee muy dund, demal nga jégalu ko, mooy yoon. Nit ki tey nga romb ma rek mu wax si yow loo xam ne baatub ginnaaw la te déggoo ko, xam nga bàkkaar boobu lan moo ko jënd si man, ma dikk ne Sëñ Alaaji, du ma dikk sax ne la nag Sëñ Alaaji jégal ma rek yam si. Nit bala moo jégal day xam li muy jégale mooy lan. Sëñ Alaaji jégal ma ndax kat bi nga rombee wax naa si yow nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa nag daan ne in kaana xaadiran ma an fuqit fal yuksiran xayran, dafa wax ne in kaana xaadiran ma an fuqit fal yuksiran xayran laxloo yi sa en yu wadi xaqulim bi mustaghfiran wal yarju xafa rabbihi. Sëñ Tuubaa daan ne nag léegi bu fekkente ne maanaam ki nga xam ne danga koo jëw, jëw nga ko ba mu dem gisoo ko, xam nga fay wax ne la koo tooñ tooñaa nga alal gisoo ko, delloo ko ay ndonom, boo gisoo nga sarxe ko. Jëw nag moom mënoo ko fay ndono, mënoo ko sarxe. Sëñ Tuubaa dana fal yukk siran na ngay bari xayran yiw laxaloo ndaxte yajit nga am say an dara yu wadi boobu danga ko joxe xaq kulli ma ak képp si ñoom koo xam ne jëw nga ko. Mu mel ni da ngay wax Tuubaa déet mustaxfiran wala yarju xafa rabbihi, da ngay nag jéggulu sa borom ngir yaakaar njéggalam. Ndax lan? Da ngaa mooy Yàlla. Yàlla ne bul jëw. Xam ne yoon xam ne suñu borom ne bàyyi leen jëw, bu leen yàq derub seen deru mbokkum doomu aadama, mbokkum jullit. Léegi nga jëw, am nga ñaari bàkkaar, mooy nga suñu borom, tooñ nga doomu aadama bi. Doomu aadama bi nga tooñ nag moom mënoo dem si mbokkam naan ko damaa jëwoon sa baay wala damaa jëwoon sa yaay wala damaa jëwoon sa maam, déedéet. Jëw nga ko dem na, jégguloo ko ba mu dem gisatoo ko. Fal yuksiran xayran laxallahu yajid shay'an yuwadi haqqul bihi mustaghfiran wal yarju rabbi. Waaw, na ngay bari di def jëf ju baax, jëf ju baax ci ngir lan? Yaa ngi koy bari ngir bu ëllëgee buñ si jëlee ak jëw fay ko keneen nga am leen loo dese. Boo ko barilul nag moom bu ëllëgee dañuy jël sa lu baax jox ko ko, bu matut moom ñu jël safaanam tegal la ko, nga xam dootu amati lu baax. Mu leen wax ne nit ki ndeke dana liggéey weer ba weer dee ñu fay ko 100 000 wala 300 000, waxtu bi ñu ko fayee 300 000 am borom bitik bu taxaw ci gannaaw ñu ne ko jabb 300 000 mu tourné ko jabb Kooku weeram wala mu ko jariñ lekk na ko avant. Waaw, mi ngi mel ni koo xam ne day jëf-jëf ju baax ba noppi di tooñ nit ñi si jëw, alal ak xeet yu mel noonu. Sa jëf ju baax ji li muy bari bari, bu ëllëgee danañ génn nit ñi seen àq jox leen ko. Bu demee ba jeex nag, sa si nga si sa lu baax jeex te ñoom jéggalul la te da nga leen war a fay, ñoom dañuy jël seeni ñaawteef di la ko sëf. Da ngay dem ba boo sëfoon sëf ju baax ba mu fees dell, day mujj yow léegi da ngay mujjee sëf doon sëf boo xam ne sëf safaan lay doon. Moo tax war nañuy wattandiku bu baax si tooñaa ngay alal ak tooñaa ngay der. Ndax daanaka boo dee xel ñaari tooñaa ngay rek daanaka moo fi nekk. Nit ki boo ko tooñ si alal, tooñu ko si der, mën ngaa mucc si moom. Ñaar rek moo fi nekk. Waaye loolu daal doon na lu mat di bàyyi xel la. Dañuy wax ne dafa am borom xam-xam boo xam ne wala nit ku baax koo xam dañ ko mos laaj ne ko ndax da nga jëw? Man de su ma dee jëw du ma jëw ku dul samay waajur. Ñu ne ko ndax la? Ma damaa xam ne ëllëg tiyaa ba samay waajur képp laa ko fa yéene. Kon loolu moo doon li nga xam ne indi woon nañ ko tey si yóbbulu koor.
Jërëjëf suñu jërëjëf, tubaarkalla, wax dëgg Yàlla leeral yi am na solo trop, macha Allah. Yàlla nañ suñu borom defal ak dégg ak topp ci barke Xaadimu Rasuul. Kon mbokk yi, dañuy def publicité rek, jël waa si ñaareelu xaaju émission bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Touba, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen dëkk diwaanu Sam ak li ko daara ji sonorisation ñoo na fas yéene ànd ak yéen si képp koo xam ne yaa ngi amal ak cant, wala ngay def ay ngontu xasida, wala ngay def ak màggal. Daara ji sonorisation yéen ko tax mu indi leen ay jumtukaay yu am solo yu méngoog jamono, sonorisation bu neex, bu mucc ayib, bu méngoog jamono ayib, moom leen daara ji sonorisation andil. Moo xam ngay jànkat aw wala ngay rajaskat wala ngay jànkat kuréel, programme bu mu mën doon rek, boo seetee daara ji sonorisation da nga si amee lu kaw sa njort. Daara ji sonorisation bàyyiwul kenn. Boo bëggee njàng mu neex moo xam ne fu waaye toll di la dégg ak lu mu sori sori, seeti daara ji sonorisation Serigne Makhari. Serigne Makhari doon jàmbaar joo xam ne yéene na jàngkat yi njàng mu neex, tax matériel bu am solo moom la fa indi ngir bëgg la ko jàngkat yi ak ñi nga xam ne ñooy bëgg a déglu ay jàng yu neex. Ndax daara ji sonorisation foofu rek la yem? Déedéet. Képp koo xam ci ne am ngay jàng, moo xam lu mu mën di doon, muy ak cant wala ngontu xasida wala lu mu mën di doon, woo daara ji sonorisation, dana la installé sa base ba mu rafet, boole koog nag tegal la matériel bu am doole bu neex. Daara ji sonorisation yemul foofu. Ba tey ku def ay jàng bëgg la ko jëlal si vidéo yu leer, image yu leer, ànd ak son yu neex, seeti daara ji sonorisation, lépp da lay koo xam ci ne bëgg ngaa jokkoo ak ñoom, mën ngaa woote 77 465 28 80 wala nga def 76 465 28 80. Daara ji sonorisation daal, mbokk taalibe yi rek ñoo ko tax a jóg.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñaareelu xaaju émission bi dañ koy jëmale ci naafila. Sëñ Làmp, lan mooy naafila yi tey ci guddi ñetteel bi?
Sëñ Alaaji Xorto Ayn, Sëriñ Sohaybu bu dafa wax ne guddik ñetteel gi ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna lu ci nekk ñeenti yoon, dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor, woddu junni ñu rafle, léeg-léeg junni ñu xiif. Dees na ko ca bindal itam tuyaaba ju toll ni limum njanaaw yi ci àdduna yépp.
Te des na ko ca defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, te deesu ko ca mbugal itam. Kon loolu mooy guddig ñetteel gi. Loolu mooy njariñ ak ngëneel yi, muy juróom benn rakka la doon, Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun lu ci nekk ñeenti yoon. Xuratu Ayni loolu moo si ñëw tey si naafila gi.
Jërëjëf suñu làmp, kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, kon ñu ngi leen di jox dig daje rek ba suba ak jàmm, naan suñu borom dogal ñu fekk ak jàmm si barke Sëriñ Tuubaa Seex Xaadim. Di sant ñi nga xam ne ñooy nekk ci gannaaw, war nañ leen di tudd mu sëñ xëri, sëñ ma xëri, sëñ Pape Ndiaye. Yow moom niñ koy baaxoo waxee rek, comme teew moom daanaka jërul tudd, waaye dana day baax ñoo xam ne maam équipe bi nga xam ne bu ñu def Majaalis Ulama si gannaaw lay nekk, si lay bokk. Di ñaan suñu borom doolu ñu dimbali bu baax a baax rek si barke Sëriñ Tuubaa Seex Xaadim.
Jërëjëf suñu làmp, jërëjëf, jërëjëf it mbokk yi nga xamante ni ñu doon topp ci Daara J TV, ñu ngi leen di jox dig daje ba suba jàmm incha allah. Jërëjëf.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ ñu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba fii zaahirin wa baatinin yaaram ba, te teralal ko weer wi màggalal ko ko.